Ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba te sàkku ngërëm ci barke Seex Mustafa, ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara.
Asalaamaaleykum mbokk yi, Olof Njaay nee na fagaru moo gën faju. Looloo tax tey ñu indi leen Serigne Cheikh Diagne borom xalima gi. Kan mooy Serigne Cheikh Diagne borom xalima gi? Taalubeb Serigne Baara Mbacke bangoog, ndongal Serigne Baara Mbacke langoog. Lan la Serigne Cheikh Diagne di def? Nee naa la yow mi nga xam ne dangaa bëgg kaaraange, dawal nga seeti Serigne Cheikh Diagne. Yow mi yor sa oto bëgg koo aar, dawal nga seeti Serigne Cheikh Diagne. Nee naa la yow mi yor place te bëgg si ay xéewal lool, wala nga bëgg ko aar, dawal nga seeti Serigne Cheikh Diagne. Nee naa la yow mi bëgg a tukki mu jafe la, wala nga bëgg am yoonu neex, dawal nga seeti Serigne Cheikh Diagne. Nee naa la yow mi bëgg bayra si sa biir place, wala nga bëgg jaaro boo xam ne ndeysaan day xéewaleel say mbir, wala nga bëgg jaaro boo xam ne ndeysaan da ngay jongante ak say morom ci mbir mu man di doon te mu jafe la lool, dawal nga seeti Serigne Cheikh Diagne. Nee naa la ndeysaan yow mi toog bëgg soxna te mu jafe la lool, Serigne Cheikh Diagne moo ci ay. Nee naa la yow mi nga xam ne ndeysaan rab da la jàpp sonal la lool, Serigne Cheikh Diagne moo ci ay. Nee naa la ndeysaan yow mi nga xam ne dañ laa liggéey nga bëgg a tàggoo ak liggéey boobee, Serigne Cheikh Diagne moo ci ay. Nee naa la ndeysaan yow mi bëgg a saytu say mbir li jëm si wàllum li saxaar wala seet, Serigne Cheikh Diagne moo ci ay. Ah, yow mi bëgg a jëflante ak Serigne Cheikh Diagne, moo xam ne yeewoo Ziguinchor ba Dakar, Ndar ba Podor, Njàmbur ba Kajoor, dawal nga fekk ko diwaanu Ñaaxeen, sa kër Serigne Khadim Mbacke nekk si wetu jumaa yi Ñaaxeen. Yéen daal daw leen ngeen seeti Serigne Cheikh Diagne. Numéro téléphone am 77 617 09 34 wala 70 852 12 03. Numéro yooyu ma leen limal nag ndeysaan am na WhatsApp, nga jokkoo ak Serigne Cheikh Diagne sa aajo faju. Man Bamba Solution daal nee naa la Serigne Cheikh Diagne laa wóolu.
Xar baaxi njolloor la daa sàlloo ba xëy ni melas, taxar xarub loj la daa wax ni Sëriñ Baara.